Làmb ji ay intérêt kese la. Làmb ji koo ci gis rek muy daw, intérêt képp moo ko ci bàyyi. Ku ñu woon Abdou Lahad Ndiaye dina dem bay bloqué làmb bi, kii nga xamante ne nii mooy Makan Mbengue. Seetetetet, làmb ji moo bëri intérêt te dara waralu ko lu du seen intérêt manager bi nga xam ne moom la ñuy woote. Ndax kii nga xam ne moo di Abdou Lahad Ndiaye kat, kii nga xam ne moo di Tafa Kandji, ñële nga xam ne mooy waa kër bokk Boy Niang, dañ koo yabaloon pour mu signer li nga xam ne mooy combat ki nga xam ne mooy Reug Reug ak Boy Niang. Mais ki nga xam ne daal mooy Abdou Lahad Ndiaye, ñoom seen groupe boobu dañoo bañ ne duñ ko signer. Mu nekk loo xamante ni rek lu doy waar la. Sénégal daal xawma kañ lay régler. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partage, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Abdou Lahad Ndiaye wax te ñëwaat.
Dafa baax.
Waaw.
Ñun dañu amoon contrat, am ko ak Boy Niang numéro 2. Ku ñuy wax Bourkhane Wade signé benn contrat. Contrat bi mu signé ak fédération, mu ngi ko signé ak CNG de lutte. Mu àndoon ko Alaaji Pala Diop. Contrat bi Makan Mbengue yor, fédération yor ko, Bourkhane Wade moo ko signé. Li indi erreur bi mooy dañu dem ba ci biir, ñoom ñu am problème ak seen manager. Ndax bi ñu amee problème ak seen manager, fédération bi mu convoqué woo na Bourkhane. Ñoom bi ñu leen dikkee convoqué, Bourkhane Wade lañu oo, moo leen woo. Ñu dem toog ci bureau président Bira Sène. Ñu wax ci seen combat bi ñu doon dox ak Franc. Ñu wax ba àggal, ñoom wax la ñu négocier. Fi Bourkhane toll mag la, plus de 70 ans. Bira Sène ne ko: "Président Bourkhane, moo bëggoon xam lan moo ci sa xalaat." Mu ne ko: "Man de, li ñuy wax dama ko fekkewul, yëguma ko, mënuma cee wax."
Waaw, waxaale wu ma fenn ak mbiri Franc.
Waaw, man yëguma ko sax, da wax ni bokku ci. Xam nga loolu itam, kon ménager dafa am ay risque. Jar na nga leeral loo yëgul, doo ko bëgg lu rëy wala bëgg ak ngor pour yor da mbër warul tax nga wax loo xam ni lii boo ko waxee ëllëg sa trahi bàmmeel la, ñi fa toog dañ xam ne say naw lañ, waaye lii nga wax tegoo ko ci yoon amul. Mu libéré boppam, ñu génn ci biti, ñu écarté ko. Ci lañ ñëw daal di ni Dégol mooy ménager mbër mi ci Boy Niang. Fekk boobu comité directeur dem na war a dem réunion, ñu dugaloon ko ci ni règlement yi bees yi, mbër papaam mënu ko couvrir. Ci diggante bi Gaston Production, Boy Niang demandé pour ñu bàyyi ko mu dem bëri ji ak Franc. Makan ne loolu mënu ko, ndax kon yéen ñëpp Sénégal yi mën nañu seede ne combat bi dafa dem ba bëgg a métti Sénégal yi, ndax demande sociale la, ku ne daj na ci lu ne, ay coow am na ci lu ne am na ci, waaye luy sottiwul rek amagul 5 ans te Modou Lo Ama Baldé àgg na ci 5 ans, terewul du ñu sëgg bëre. Bi Bira Sène ñëwee dafa wax ni lii fi laa ko bàyyi woon, dama koy vider, moo combat Bébé Diène ak Zarko. Bi mu vidé Bébé Diène Zarko, li nit ñi bëgg a jël comme prétexte ni As Cissé moo yoroon Zarko, As Cissé dañ ko oo pour mu signer contrat am, As ne doyal na, bëggatul engagé Zarko. Loolu moo waral bëgg fàllu jël intérim bi signer combat Zarko ak Bébé Diène.
Ñu ànd.
Léegi bi ñu ñëwee ci kaw taabal ji waxtaan, dañu ne ñoom dañu am deuxième choix. Lettre d'application bi écrit bi war a mandaté war ci def écrit yi nga xam ne mbëri ménager yi ñu jël ci année bi ren. Fii may waxee yow ca fédération, ñett ñi ci ne dégol Bourkhane Wade, Makhtar Ndiaye, ñii la ca seen tournée même ndooy ñi nga xam ni moo signé.
Mais laat.
Ñaari mbërëm yi turam nekku ci, kon Moustapha Kandji.
Waa le waaw.
Yoon sax d'abord, waaye dama lay leeral rek pour ngeen xam.
Waaw, ba nga pare, waaw.
Leer waa yoon dafa wax ne moom nekku ci lettre d'application bi. Bu dee li may di wax am nee na am na na ko wax, ndax tey bi ñu demee ñun waa Gaston Production toog ak deux mu ak ñëw, man maa ne ko: "Moustapha Kandji, kan nga am, kan mooy signé?" Mu ne man maa ne ko ba nga daggee licence waxoon naa la ni la. Mais dañuy santaas kay, parce que promoteur bi jox na leen li mu war a jox. Laaj nga ko mu promoteur bi ne la da lay dimbalee nangam, yow wutil beneen ménage bokk suñu association. Pourquoi nit ñi forcé ñu? Est-ce que jëri jàmbur yow am nga droit dem jël tey jii école de lutte Balla Gaye, nga jël benn mbër mu entraîné fa?
Yaa ngi compliqué et puis yaa ngi feeñal ay secret yoo xamante ne ni.
Dana gën a feeñ nag bu ñu arrêté wu ma.
Ah mais non.
Laa mun da lekk morom ba.
Mais ah loolu du sa avantage, yow da ngay wax ni.
Non, du question, non, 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 dama ne ak déggoo ma, ñaari wax laa lay wax. Avantage ak dëgg bokkul.
Maa ngi lay gërëm.
Non, wuyu ma. Combat bi dafa nekk ci ay, dañ ko signé ci ay këyit. Këyit gi fédération yoro ba tax Bourkhane Wade, ba tax tey jii ñu mën tudd combat bi te benn mbër mën ta bëri ci feneen pour fédération. Këyit googu Bourkhane Wade ko signé.
Voilà, baax na.
Est-ce que lamb da ngay toog ba yàgg rek ñu toog lu mu la def, Bourkhane jëlul sa alal, jotewu leen dara, ngeen xëy na bu jëlee ci Bourkhane Wade. Yow nga ne yaay agent bi nga ñëw.
Et ils ont le droit, yaa ngi dugg ci beneen affaire.
Yow yaa ngi dugg ci leneen waay. Laat, yaa ngi dugg ci leneen. Non, non, Laat, génn nga débat bi complètement, yaa ngi ci leneen.
Kon delloo si ma bi damaa génn, ñëwal.
Waaw, génn nga ci débat bi parce que loolu c'est pas ton problème, c'est pas mon problème. Ñoom ñoom moom seen écurie, ku leen neex mooy nekk seen manager, loolu droit.
Waaye ñun nag ñoo moom sunu biir association des managers regroupement 1960 à nos jours, kenn mënu ñoo def loolu ñu neexul.
Ah voilà, jërëjëf, jërëjëf.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Abdou Lahad Ndiaye wax, dégg ngeen ko. Waaye nag gum leen def lenn lu dul indi leen li nga xam ne moom la ci Tafa Kandji tamit wax. Tafa Kandji ñëw na te leeral na, parce que làmb ji fi ñu toll nii intérêt bi daf cee bëri trop trop. Nañ déglu ki nga xam ne mooy Tafa Kandji te ñëwaat.
Tafa.
Waaw, li ma doon leeral mooy.
Waaw.
Damaa bëgg ñu déglu ma bu baax. Waxee nopp yi koy dégg war a wér. Père de Gaulle, dans un premier temps bi muy jënd carte manager, règlement bi interdire papa manager doom nekkagul en vigueur.
Waaw.
Deuxièmement, contrat Boy Niang ak Reug Reug bii nii ñu waroon a signé waat tey.
Waaw.
Contrat bu bees la, parce que bu njëkk ba jeexoon na ba ñu delloo ñu suñu ay licence.
D'accord.
Yaa ngi
Yéen a ngi dégg.
Bu baax.
Yaa ngi
Kon contrat bi jeexoon na.
Jeexoon na ba ñu delloo Boy Niang licence am laa wax, ma yoroon ko man ci sama loxo. Léegi kon contrat bii nii contrat bu bees la war a nekkaat.
Taxawal.
Moo taxoon ñu koy dem di ko régulariser. Troisièmement, li may wax nii, Yàlla suñu borom laa ciy jël seede.
Waaw.
Barke alxuraanu kari, barke sëñ Cheikh Darou Rahman, ñu ma su ko jébbalu. Tey ci biir ndaje mi ñu wax, amu fa benn kàddu bu génn ne kii affilié ou pas affilié. Li ñu wax mooy du ñu signé ak ku bokkul ci suñu kuréel. Point barre, foofu la ñu yem. Te Père Bécaye, dégg naa tamit Babacar wax ko.
Waaw.
Sama dossier dama koo bañ ba dafa mel ni dama xawoon a xel ma ci lii. Ñaari exemplaire laa def ci accréditation bi. Accréditation bi nga xamante ni école de lutte Boy Niang ñoo ma ko accrédité, signé par le président de l'école de lutte. Mi ngi ci sama dossier yi ma dugal pour mën a am carte manager.
Mais moo nekk nii ci écran bi normalement.
Mais jeex na tàkk. Mais kon su fekkente ne woon ne accréditation boobu fédération nanguwu ko, mais lan moo tax kon ñu jaay ma carte manager 75 000?
Waaw, li ma tax ñu jaay la carte manager moom ma jaaxal. Jaay la carte manager te amoo droit war a signé.
Mais Alaaji Bécaye, non, Alaaji Bécaye, dama remplir critères yëpp. Gis nga contrat bu bees, Alaaji Bécaye.
Waaw.
Je parle sous le contrôle de Babacar, peut-être mën naa juum. Gis nga contrat su beesee.
Waaw.
Mbër ma di door a renouveler licence am, manager bu mu wóolu mën na koo représenter.
Waaye normalement.
Mais Alaaji Bécaye, nañu bàyyi, xam nga am na ci yoo xamante ni xam nga daal léeg-léegi maanaam éthique moo lay tënk te ñu ngi koy séqal doon ay kilifa doo mën a kii yenn yi. Mais Alaaji Bécaye, ci combat bi on a trop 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 subi. Alaaji Bécaye, mënuñu woon a am date boo xamante ni c'était compromis. Date bi amoon problème ñu ne te Alaaji Bécaye, ba ñu commencé ba tey, ci texte ak règlement la ñu tënku. Ñu weñ suñu loxo, Alaaji Bécaye, ne ñu bàyyi leen lii, ñu bàyyi ko dem. Papaay mbër bi ñu délégué ko pour mu mën a ménager doomam, ñu ne génne nañ benn article, ñu ne amul problème. Waa mbër mi ak école bi gis nit boo xamante ni dañ koo wóolu, jox ko accréditation, mu dem ñu jaay ko carte ménager ak li ñu wax ci article 2 bi ba pare ñu naan non, kuñ accrédité wul ci début saison. Non, mais am na ci yoo xamante ni Alaaji Bécaye, wax dëgg Yàlla am na ka ñun on a trop subi nag.
Ginnaaw bu ñu dégloo Tafa Kandji, mu ñëw indi ci ay leeral yu doy waar ci ki nga xamante ni nii mooy kii di Bécaye Mbaye, nga xamante ni nii di suñ papa joo xam ne lu reex lay def ci làmb, du dox loo xamante ni dëgg la. Mais làmb ji dañ siy gis ni intérêt yi da cee bëri trop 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 trop, ba nit ki boo ko naree xañ intérêt am day taxaw kaas ko. Est-ce que kon Makan Mbengue jotut mu def ñi nga xamante ne nii noonu la Baye Ndiaye di def ak ay ar ñi nga xamante ne nii mooy promoteur yi nekk ci làmb ji? Ndax problème yi bi ñu xoolee Makan rek moo ko fi am, te dara waralu ko lu encadrement bu bon wala ñi ko wër kenn baaxu ci. Parce que tey ji Abdou Lahad Ndiaye sowe bis bii tey waroon na koo jara ñoom ñu sacrifice bu bàyyi seen intérêt ngir ki nga xam ne moo di Makan mën a continuer ci combat. Mais Abdou Lahad Ndiaye tey jii li nga xam ne moom la doxalee nekk na lu ñaaw, nekk na loo xamante ne nii tamit kenn du ko accepté. Parce que nag waa kër ñi nga xamante ne nii mooy Boy Niang am nañ droit indi kenn mu defal leen signature, parce que kenn ku ne xam na ni Dégol bi mu jëlee ni moom mooy menacer doomam, dañ ñëpp kat règlement yi daf koy bañ, parce que waroo menacer ki nga xam ne mooy sa doom. Dégol nangu loolu, dem daa di indi li nga xamante ne nii mooy Tafa Kandji pour mu daal di signer li nga xam ne mooy combat bi. Kon tey jii ñi nga xam ne mooy waa axlu làmb Waroon nañoo doxale neneen nu dul nii. Nekk na nag loo xamante ne nii làmb moom nekk na loo xam ne Sénégalais war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax, parce que fi ñu toll nii, rawatina li nga xamante ni mooy fédération bi nga xamante moom lañ fi teg ngir muy doxal li nga xam ne mooy làmb, daa di defar li nga xam mooy camp manager yi, parce que manager yi ñoo yàq li nga xam ne mooy làmb. Làmb tey jii, boo amul manager bu baax, doo mën a am combat bu baax. Bëri na fi booy yoo xamante ni ñàkk manager boo xamante ni seen intérêt lu si ëpp ci manager bi lay dem, moo leen xañ li nga xam ne mooy combat nii. Ay boy yu am talent te dara waralu ko lu camp yi nga xamante ne nii mi ngi koy dugal ci wàllu manager. Mu nekk lu doy waar loo xamante ne nii kan ñu ngi ciy xaar li nga xam mooy fédération bu Sénégal bi mu mën na bu génération bi nga xam mooy wàllu làmb ji mu mën cee indi lu leer naa ñu. Kon abonné, like, partage, ni ñëwaat ak yéen ci.